Naa ni ñu fàttaliwaale ni bésub tey jii ci la ñuy xam ndax Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru, incha Allah, ndax dafay jàll wala du jàll. Tey jii daal lañ koy xam. Lu mu ci doon bu subaak jàmm ñu ñëw jàngat ko.
Voilà.
Sécurité bi manqué ci dëkk bi ak li nga gis démb, noo ko jàngatee?
Waaw, d'abord ñi ngi féliciter police, rawatina police yu Grand Yoff, ci liggéey bu xarañ bi ñu def ba jàpp kenn gi.
Ñuy nuus waa ji.
Waaw, loolu.
Dégg naa ab tajoor la de.
Ah.
Dégg naa ab tajoor la de. Ab tailleur la, waaw, loolu la ñu wax de.
Ki yoroon jaas yi.
Waaw.
Tailleur kon xanaa tailleur bi de moom, xanaa tailleur dox na, tailleur gaa ngi ñëw. Ah, te ñu ngi jóge ci événement yi.
Loolu la journal yi wax de.
Bu dee tailleur la de, loolu doy waar. Tailleur yi war nañoo jóg marche de, parce que tailleur yi ñu ngi ñëw.
Ah, ñu ngi ñëw de.
Boo seetee léegi Sénégal sax daanaka.
Ah, vraiment.
Costume africain yeeg kii yi bokk nañ ci gën a dox na ko jàng nag. Jéem ko mokkal bu dee tailleur la.
Te bàyyi jaas yi.
Waaw, te bàyyi jaas yi ji, te xam ni daal dellu ca puso ba moo gën, wala ciseau ba moo gën ne ci jaas yi.
Waaw.
Voilà, di wax ni li am.
Waaw.
Lii dafay wane rek gravité bi nga xam ne mbir mi dëkk bi toll na fi fi mu toll nii. Parce que image bi ñu gis démb.
Waaw.
Loolu doona tut, loolu foqar ci la. Maanaam nit ki daw ba këram.
Waaw.
Nga fekk ko fa, loolu tamit dafa am leneen lu muy wane. Nit ñi, maanaam ni ñu bàyyeekoo, maanaam gis problème mu nit.
Ñu bàyyi ko.
Ñu bàyyi ko.
Ndeysaan, ana dëkkandoo.
Waaw, nit ñi, c'est que yooyu aussi tamit daf cee feeñ ci mbir mi. Parce que dafa am loo xamante ni bi am na koñ yoo xam ne ku ko fa def, dañ lay rey.
Dëgg la.
Yow la ñuy rey yow.
Yii sama koñ kenn ñemewu ko.
Dafa am ak côté yoo xamante ni bi ku ko fa def, dañ lay faat.
Waaw.
Waaw, comprendre.
Si.
C'est que parce que liñ def démb, zone boobu ñooñu war nañoo xoolaat seen bopp.
Waaw, est-ce que du ay cité, Alaaji?
Ah, xoolal.
Cité yi des fois, Alaaji, dañuy tëju rek.
Ki doon filmer, ñi doon filmer lay Caméra surveillance.
Non, kii la, caméra surveillance la. Waaw, déggoo mu naan ko jëlal angle bi ak bi, jël nañ angle ci biir ak ci biti.
Ah, d'accord.
Caméra de surveillance la.
Moom moo jël.
Moo jël ñaari angle yëpp, waaw.
Moo jël ñaari, waaw, parce que am nañ ko ci biti ak
Ak ci biir, waaw, caméra de surveillance.
Mais li nga xamante ni bi moo caméra de surveillance, c'est très important, nit ñi tamit di ko wut. Parce que bokk xam naa ne bokk na ci li tax police teel a Jàpp gars yi.
Jàpp waay.
Te tamit bon, partage pareen saa yi dañ naan bon na.
Waaw.
Mais léeg-léeg mu baax. Parce que ndeysaan ni nga xam bon mënutoon a bañ a demee nii quoi, parce que dafay am ñoo xamante ni bi dañ lay xam. Donc moo tax caméra surveillance yi moom, gars yi te bon seeratut. War nay am ci barab yu bari.
Vraiment, na ko gars
nga xam dina mën a di dimbali nit ñi ci yenn yi. Parce que bu boobaa yu mel noonu day mel ni làmp ci koñ rek. Làmp ci koñ, agresseur ni ñu ko bañ. Wala làmp yu soob yi ba maire boo dégg ñu naan taal na làmp yi noonu agresseur yi.
Dëgg la.
Parce que loolu mooy li nga xam ne mooy donc tamit caméra yooyu am na ci caméra yoo xamante ni bi mën nga ko def ci sa kii.
Wallaay wallaay.
Mu mel ni ab làmp sax di tàkk. Ba noppi di filmer rek tout le temps mi ngi filmer lu xew, boo xëyee xam ko.
Boo gisee ab làmp nga fay teg,
Xam ni lii xew na fekk.
Xam nga Walfadjri boo fi dugg da ngay jàkkaarloo caméra, nga yaakaar ne ab lampe la.
Voilà.
Waaw, te fekk caméra.
Donc fekk ab lampe nga naan lampe la, naan lampe yi non non, vraiment bés boo ñëwee ba ci lampe ba def fa naka sudul noonu lay moo tax ku yabu régler sa bopp.
Moo tax kii am na ku daan wax booy jigéen naan leen bu ngeen di yëg escalier yi di leen régler seen li ngeen di woddoo.
kii naan leen xool ni Ni ñuy wogosoo.
Waaw, ndax laay mi ci suuf mi ngi gis lépp.
Il faut ñuy xool ni ñuy wogosoog ni ñuy kiyee.
Waaw.
Waaw, parce que sol sa sipp bu xar ba noppi toog naan nii ak naak na le.
Ak fu la neex nga laañu.
Fu la neex sumee ko. Ak yooyu yëpp c'est pas sûr.
Waaw, c'est pas sûr.
Waaw, Jékki-jékki rek ne ci internet bi naan man kañ laa kii keekana.
Lu may indi
Kii de mel na ni man a. Yooyu yëpp c'est dangereux.
Macha Allah.
Donc en tout cas daal insécurité bi ci réew mi. Donc état bi nañu ci dimbali.
D'accord.
Parce que lii moom vraiment dañ cee war a taxaw te lii lu garaaw la.
Macha Allah, jaajëf Alaaji Sanjoogu ci taxawaay boobu le. Xam naa ni kon fii ak suba fekk jombul wala ginnaaw suba am sotu suñu yaay jooju la dikk, ñu daal di dikkaat ci mbir yooyu ak lu ko gën a leeral. Kon Alaaji
Ah, tey sax ñoom la ñu invité kii, ah, Taku Show.
Ñan la?
Peut-être waa Amsatou Sow Sidibé yi.
Ñoom la ñu
Xam naa dinañ gën a leeral ñoom.
Ban heure la?
Yëf yi nu mu demee, ah, Taku Show.
Waaw, ban heure la?
Ah, Taku Show.
Ñu fàttali ko gars yi, ban heure?
17 heures.
17 heures.
17 heures, 18 heures.
18 heures.
Waaw, 18 heures 30.
D'accord.
Incha Allah Taku Show ñoom la ñu invité.
Kon mi ngi noonu, fii 17 heures jotee rek jàppal Taku Show.
Waaw, dinañ ñëw.
Incha.